Sénégal la.
Waaw, xam nga damay déglu sama xarit Simon ni mu ko doon defee ci Tabaski bu nekk.
Neex la.
Xam nga gars yi parfois dañuy bàyyi seen yoon nekkal fi Macky Sall bi mu fi nekkee, ñemetuñoo résister comme ni kilifa di résister wala caat bu Y'en a marre wala ñeneen ñeneen. Simon nga jékki-jékki mu fay complètement ci loolu, mu dégg ne non non, day prôné made in Sénégal, ay tappale rek. Bu Tabaski jotee mu naan ay nangam. Ñun yooyu, man de man, que ça soit muy costume, muy chemise, muy xaftaan, man du ma sol lu sénégalais ñëwut. Su may sol lu sénégalais ñëwut, tiset lay doon. Te bés bu ma ko gisee Sénégal di ko ñëw, moom laay jënd. Te bu ma sañoon sax ndimbali may sol wëtteen yi ci Sénégal lañ koy ëcce. Lii mooy li nga xam ne moo am solo. Nit ku nekk da ngay sol lu sa dëkk ñaw. Président Diomaye li mu sol fii lañ ko ñawee.
Lañ koy ñawee.
Première dame li mu sole fii lañ ko ñawee. Même y compris même costume. Loolu moo am solo. Nga xam ne yow da ngay dundal sa kii, mais bu mu yem fii, suñu artisan yi, suñu menuisier yi, ñu ngi bëgg a sonn. Te ni ñu mënee defar, keroog dama jaar sama place Diop, rue un angle Blaise Diagne, bi ma gisee armoire bi mu exposé, dama ma ne Waaye dama tiit, da ngay yaakaar ne lu mais ni mu rafetee.
Comme importé. Waaw, dafay rafet te dafay garanti aussi.
Mais pas Boobu boo daan dugg atelier am, da ngay gis day xumb, ay lu ëpp 20 personnes nga fay gis ñu fay xëy wala lu ko jege. Léegi dama dem ba boo fa rombee ay ñeenti nit nga fay fekk. Nan la ñuy bëkk nañ dem ci àll bi. Te Sénégal am lu mu war a mën a defaree. Sénégal am fer bu dul jeex. Sénégal am zircon. Sénégal am pétrole. Te pétrole, matière yi ci nekk, kenn mënu laa wax nu mu toll. Te ci pétrole boobu, pour ma wax la sax, xoolal Sénégal kii nga xam ne tey mu mooy Woodside. Nga xam ne Woodside bi muy exploité pétrole Sénégal nekkul woon actionnaire majoritaire. Non, non, nekkul woon minoritaire, mais nekkul woon majoritaire. KN Energy moo nekkoon actionnaire majoritaire par 45%. Bi ñu noppee, Woodside moom mu amoon 30%, Far Limited am 15%, Sénégal am 10%. Mënoon na nag jëndaat 10% actif supplémentaire. Au lieu mu jënd 10%, mu jënd 8%. Mais bi kaay bi Woodside di jaay, est-ce que xam nga 2016 bi Macky Sall bi ñu demee groupe consultatif de Paris, xam nga ñaata lañ doon leb?
Waaw.
3000 milliards. Ñu dem ñu jox leen 7000, presque 7400 milliards. Xanaa ku doon lebi 3000, ñu jox la 7000.
Yokkal
Ngay war a yegg ci sa pétrole kii di ko teg. Te dañoo jëloon pétrole bi compliqué ko ba nga xam ne nii. Est-ce que xam nga investissement bu lourd bi ñu daan wax yëpp naan Sénégal mënu ko yëpp, xam nga ñaata la?
Waaw.
Li kiy déposé muy Woodside nee na li mu ci fere ca recherche ba, exploration Ak li nga xam ne tey mooy fii ñu yegge tey, nekk ci fi ñu toll, ñu ngi nekk ci phase de nu mu tuddati?
Exploration beeg yooyu. Ñu ngi ci phase war ko génne première Après Beeg yooyu.
Voilà. Voilà, production. Ba fi ñu toll nii. Xam nga lan la ci fere? Dafa ne 4 milliards 900 de dollars.
4 milliards.
Ba 5 milliards 200. Boo ko bëggoon a yàpp ci moyenne bi, neel 5 milliards. Xam nga loolu ñaata la ci xaalisu CFA Sénégal? 3000 milliards. Mooy 3000 milliards yañ doon lebi, ñu lebal leen 7400 milliards presque. Yow ku ñu lebal 7400 milliards, xanaa nga mënoon cee jël 1500 milliards jënd xaaj bi. Mais bu la neexee bul ko def. Mais bi nga xamee ne Far Limited mi ngi jaay 15%, mais nga jënd 15% yi. 15% yooyu mënu laa dikkee. Xam nga ñaata la? Ay 350 milliards la, matut 500 milliards. 350 milliards yu Sénégal am, mënoon a jënd 15% Far Limit, boole ko ak 10% muy 25%. Et Macky Sall bëggut Sénégal. Loolu mooy li nga xam ne moo am. Moo tax parfois nit ñi buñ naan la ay da ngaa ñàkk te man samay teggin Macky Sall mënu ko am. Nañ waxante dëgg, man dama dul saagakat. Wallaay bu ma doon saagakat, lu raw li Assane Diouf daan saaga Macky Sall danaa ko saaga. Mais suñ borom moo ma dimbale. 2008 laa dogu doon xale bu ndaw ne bàyyi naa saaga, fen ak waat. Mais lu mel ni ku ko def ci dëkk, yaa gën a bañ dëkk bi ku koy bañ. Tey bu ñu yegsee fii, te du bii rek, mais xoolaatal bi ñuy wax Kayar offshore ak Saint-Louis bi mu jox Frank Timis. Mais renégociation na leen wóor ne day am. Sant leen ci Yàlla, parce que dafa am lu ñuy wax cost oil ak profit oil. Maanaam cost oil mooy 75% wu, xam nga booy doog a ñëw di exploiter pétrole. Tey ni ma la koy mën a joxe misaal, dama ñëw dëkk sa kër, yaa ngi am tool.
Amoo moyen pour gasteen mu génn nga mën a roose ak yooyu. Ma ñëw ne la man Saa Wolof, man am mën naa laa defal barrière yi, labourer la tool bi ci nangam ak nangam. Nga ne ma suñu contrat ni mu bindoo mooy yow boo ñëwee, sama taaw bi tudd Moor day am 10% ci phase de kii bi. Maanaam léegi 10% yooyu, maanaam li nga xam ne tey moom la mooy li Petrosen am ak ki nga xam ne tey mooy contractant bi, maanaam contractant yi bokk Petrosen moo ciy nekk ak ki investir. Léegi ñu ne Petrosen nag mën naa dem ba ci biir jënd ci moom obligation par force mu jënd 10% supplémentaire te nanga koy jaay. Léegi nag bu comme bu noonu bu njëkkoon nga xam ne Far Limited la ak yooyu, waaye kenn ku ci ne nga xam ne bu boobaa ñeent ko seq, ñett ko seq ak Sénégal muy ñeent. Ñett ñooñu ku ciy jaay, Sénégal moo am droit de préemption, waaye kenn ku ciy jaay Sénégal daa du mooy ne jënduma. Lu tax nga ne jënduma te amoon loo jëndee? Maanaam yow daal bu la Banque mondiale di lebal, du la ko lebal ci nga def ko ci mbay mi pour nit ñi am ay jeunes yu ñu liggéeyloo, du la ko defal pétrole bi pour après bu paree nga tel, mais ci lim lu koy defaral mooy ci tali boo xam ne nii tey dafay seer boo paree di ko dundal, wala terre boo xam ne da ngay pare di ko entretenir ci luxe daal, wala benn mbaaru Abdou Diouf wala nangam nangam tur ci lebal la xaalis wala yu demee noonu. Maanaam lii la ñu Macky Sall def. Kon foofu ñu ne la sa doom jooju. Léegi nag bu ñu demee nag ba yegg si ci phase de production bi, dañu ne bu doon 100 barils jour, te lan moo tax mu nekk ci 100 barils jour, naa ci ñëw. Ñu ne bu dee 100 barils jour, dañuy jël 75% yi, jël 25% yi tege ko ne. Léegi 75% yi waa ji daf ko war a utiliser pour li mu ci def mu jotaat ko, waaye buy jot li mu ci def tamit Petersen day jotaat 10% ak 10% actif supplémentaire yi mu war a jënd. Laaw fu mu waroon a jënd 10%, mu jënd 8%, muy 18%. 18% yooyu boo ko xoolee foofu dafay nekk 13 500 barils jour, moom la Petrosen am ci paaram. Léegi yéen ñaar yéenay contractant bi, yéenay fayeeku njëkk. Léegi bu ngeen fayeekoo ba seen xaalis di génn tamit, dafa am tamit leneen lu ñuy wax, li ñuy wax profit oil. Profit boobu nag léegi dootoo wax Petrosen, maanaam léegi Sénégal, état Sénégal ak contractant bi ñoom ñoo koy séddoo foofu. Maanaam léegi ni ñu koy séddoo, dañu ne 25% yi ci des, maanaam biir 25% yi, maanaam 20 doomi xaale yeeg juróom, maanaam Sénégal mooy jël 20% yi. Léegi nag nan la ñu ne Sénégal mën naa doon 25%, mais day fekk teen bi xóotaayam bi muy, xam nga teen bu lu mu gën a xóot nga gën a près. Ñu ne xóotaay bu wees bu matul 500 mètres, maanaam 500 mètres, su ko matul 25% ngay am ba nangam ak nangam. Maanaam xóotaay bi déedéet, te maanaam au lieu 20%, maanaam 30% ngay am ba 40%. Noonu lañ ko tegee. Léegi yow Macky Sall négocier ne xóotaay bi weesu na 500 mètres. Xam nga ñun kon le régime actuel li ñu war a njëkk a def mooy appareil de mesure, ay bateau yoo xam ne nii danañ mën a dem ak suñu armée wala suñu sécurité, ñu mën leen a accompagner, ñu dem natt est-ce que réellement Maanaam 500 mètres yi yegg na ci, daf ko weesu wala yeggu ci.
500 mètres.
Bu ci yeggut rek, Sénégal dana jóge 20% bu dem 30%, ba mën naa yegg mu yegg 30% à 40%.
40%.
Mais dañoo nekk 20% à 25%. Léegi nag 20% bu pour mu dem 25%, dañu ne su fekkee ne Sénégal plan de production bi 100 000 barils jour lay génne. Léegi ñun est-ce que waruñoo lijjanti est-ce que ñoom ñi ngi génne lu ëpp 100 000 barils jour? Waaw, bu ñu génnee 150 000 barils jour rek wala 101 000 barils jour rek, bu ko doonee léegi war na tuxoo 20%, léegi ñu am ci 25%. Buñ ko moom mooy ci li muy production, plan de production bu weesoo 100 000 barils jour, léegi au lieu 20% dañuy am 25%. Waaye nee nañ xóotaay bi, jan bi lim jane ci suuf, su matul 500 mètres wala mu yem ca, maanaam bu ko matut wala mu yem ca, mooy Sénégal léegi au lieu 20% léegi xam nga dama ne woon 20 à 25, léegi dafay nekk 30 à 40%. Gis nga yi tappale te lu yomb démontrer la, moo tax amuñ lu ñuy perte. Gis nga ñii boo watuwut, boo ñëwoon tey ne bala nga naan négociation sax wut saayite lay njëkk ci taabal ji, parce que am na ci lu ñu def déjà. Au lieu ñu jënd 10%, ñu jënd 8%, yeneen 2% yi lang fu mu dugg fa xel du fa fastul dem, xel a fay doxoon.
D'accord, kon loolu am na fuñ ko roof ci suufu taabal ji. Donc mi la am solo. Dañuy dem ci mutinerie bi amoon ca Liberté 6. Muy du fi teel jigéen ñi nag. Ci fi teel góor ñi la mutinerie amoon, mais pratiquement nag la fa xew dëggantaan.
Ñu ngi wax naan dañ doon fuyete seen chambre yi, ñoom détenu yi, xëy na yenn conditions yi ñu fay dund moo leen naqari, ñu jóg fippu. Yàgg na fa di am nag la ñu wax. Ban jàngat ngay def ci loolu?
Bon, ku wax ku ñu ku nekk à détention, wax say liberté yu wàññeeku. Wax dëgg Yàlla.
Effectivement.
Te nit buñ lay wattu nag, ki lay wattu war.